Mbokku téléspectateurs yi Al Himma TV, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi nga xamante ni ci la ñu nekk, fukki fan yu barkeel yi ñu nekk, jëm nag ci guddi gu mag gi nga xamante ni mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna. Jullitu àdduna bi yëpp di ci def taxaw seetlu, di fàttaliku xéewal googu nga xamante ni sunu borom defal nañu ko. Ngir waxtaane ko nag, ay jotaay la ñu fas yéene amal jëm ci guddi gi, ngir gunge ko, jox ko mu nekk yóbbal, jox ko taalibe yi, jox ko mbokk jullit yi, ngir nit ki lépp loo xamante ni nekk na ci baax na lool mu xam ko, lépp luy dëgëral ngëmam, lépp luy dëgëral pas-pasam. Ñu ciy ànd nag ak ñaari borom xam-xam, ñaari chercheur, ñaari gëstukat, ñaari xeltukat ñoo xamante ni sunu borom dimbali na leen, defal leen tawfeex, ñu nekk ci li nga xamante ni moom mooy toolub lislaam bi, nekk ci li nga xamante ni moom mooy toolub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ku wax yonent bi salaatu wa salaam wax Cheikh Ahmadou Bamba, ku wax Cheikh Ahmadou Bamba wax yonent bi salaatu wa salaam. Dinañ ci dellu siwaat ci chapitre bu yaatu. Ñuy bàyyi leen, xamale leen ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci jotaay bi. Ki ci jiitu mooy Serigne Mouhamad Diop. Moom niñ leen ko waxee léegi rek, jàngalekat la, gëstukat la ci lislaam, ci yoonu murid. Sëñ Mouhamad, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel, muy mbokku internet yi ci Al Himma TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Jibril, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu itam tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te defal ko ak wér ba mbooleem naalim am yépp ngir liggéeyal maamam ju tedd ja lépp egg te ñu ànd kook moom. Di nuyu ak di ziar suñuy kilifa Sëriñ Mbàkke Abdullahi, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu dund lu ko soob, Yàlla dolli koy leer, sàmm njabootam mu te barkeel ko. Di nuyu mbooleem jullit ñëpp, rawatina ñuy déglu ak di ñu seetaan, di la ndokkeel ci weeru sellu barkeel wi, sëñ Pape Jibril.
Jërëjëf sëñ Mouhamed. Di ci ànd tamit ak sëñ Cheikh Diop. Sëñ Cheikh moom it li ñuy nekk sëñ Mouhamed nekk ci moom, ndaw la waaye jàngalekat la, boroom xam-xam la, gëstukat la ci lislaam, gëstukat la it ci li nga xamante ni moom mooy yoonu murit. Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di kontaan lool ci nangu bi nga nangu bokk ak ñun jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Seexuna Seex Ahmadu Bamba Abdullahi wa xadimi rasulihi, di jiital ci sunuy kàddu ci nuyoo ak siyaar xalifatul am Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi ba mottali yéeneem ci toolub Seexul Xadim, di ca teg sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu wasila, Sëriñ Mbàkke Abdullahi, di ñaan moom itam liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala, di ko liggéeyal rasulullahi, di ko liggéeyal Xaadimu rasul, mu am ca lu kawe njortam te ñu ànd koog moom. Di la nuyu sëñ Jibril Fall, di nuyu sëñ Mouhamad Diop, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ñooy suivre ci waxtu wi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Cheikh, ki nga xamante ni moom la ñu màggal gane àddunaam, moom mooy kan ci baat yu gàtt? Kenn mënu koo tënk sax, waaye boo doon ñu xamale ak moom, lan nga ñuy wax?
Sëñ Jibril, yaa ngi ñuy laaj ku màgg, ku tedd, ku rafet ay jikko, koo xam ni sunu nekk min ajlihi ngir moom la, mooy soppe bi nga xam ni min ajlihi xuliqat xalaa'iqillaahi kal amlaaki wal bashar. Moom moo tax suñu boroom bind ñu ñun nit, moom moo tax itam suñu boroom bind malaayika yi, moo tax mu bind jinne yi, moo tax mu bind xayawaanaat yi. Lépp lu suñu boroom bind rek, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax.
Mooy ki nga xam ne turam yëkkatiku na lool ba foofee ca xaras sax, boo koy xool da nga fay gis ñu bind fa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Huwa alladi faaxa siwa min al baraya bi huda xata bada kat bu sama fi arsikal muhaddam. Mooy ki nga xam ni itam moo gën a mat nit ñi ci bind. Bu suñ borom subhaanahu wa taala dajale woon lim bind lépp ci aadam ba ki mujjee bind, buñ doon xool ci seen jëmb, ki ci gën a mat mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xalxan wa xulxan, ci bind ci kaw, waaye itam moo gën a mat ci jikko. Mooy ki nga xam ni itam moom la suñ borom subhaanahu wa taala yabal ngir mu bind waa, mu gindi waa asamaan, mu gindi itam waa suuf. Mooy xaatama nabiyina, mooy imaamal mursalin. Xam naa ci tënk ci lu gàtt rek, loole mën nañ ko barkeloo ci xamle dara ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Waaw, di jaajëfal Sëriñ Seex ci kàddu yu rafet yi. Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ki nga xam ne Sëriñ Tuuba dafa wax ne sunu boroom subhaanahu wa taala bi mu waxee ne laa ilaha illallah, maanaam ñëpp dañoo gëlëm ngir baat bu màgg bu rëy bu kawe boobu kenn mënu koo xam, te faaw rek nit ñi dañoo war a gindiku ci kooku. Ci yërmande sunu borom nag, sunu borom teg ci muhammadu rasulullahi, daal di def muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy yërmande yàlla ji nga xam ne mooy leerug yàlla gi nga xam ne mooy gindi mbindeef yàlla yi ci sunu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne sunu borom moo ko njëkk a xamle, nga xam ne muy koo xam ne waa asamaan xam nañ ko, ndax mooy leer gi leen niital te gindi leen seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala. Ñoom ñu koy wax Ahmad, mooy koo xam ne ndaka jekk waa suuf xam nañ ko, ndax ba sun borom tàmbalee yónni ci kaw suuf, képp ku mu yónni rek mi ngi la niital ci leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te it ndaw lu ñëw itam xamle nga ko, ba ci yonent yàlla Isa alayhi salaam wax na tudd turam woowu nga xam ne mooy Ahmad, di bégle ne dana ñëw min baadi yasmuhu Ahmad, dana ñëw sama gannaaw koo xam ne Ahmad la tudd. Mooy koo xam ne itam jiitu muy ñëw ay maamam xam nañ ko, ba ci woy juróom bu jigéen malaayika yi xamal nañ ko ko, ba ci woy juróom maamam mi nga xam ne moo ko tuddee Muhammad alayhi salaatu wasalaam xam na ko. Waa Màkka gam juddoo yaroo fa itam ñoom xamoon nañ ko, ba al amin lañ ko doon tuddee. Bi risaala gi ñëwee, li ko sunu borom subhaanahu wa taala yónnee, comme ni nga ko laajee, mooy rahmatan lil alamin. Te loolu bu ñu duggee xëy na dana leer fi mu fekkoon jamono.
Sëñ Cheikh, rahmatan lil alamin boobu mooy tawféex bi nga xamante ni indaale na ko bi ko sunu borom di, lan la fi fekk moom ak lan la indi loo xamante ni dina defar dundu doomu aadama bi.
Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, suñ borom mi ko yabal moom moo wax ni moom yonent bi yërmande la ñeel mbindeef yi. Aalamiin, loolu kenn génnu ci. Képp kuy dund rek yaa ngi ci biir aalamiin. Kon nga yëg ko ak nga bañ koo yëg, nga nangu ko ak nga bañ koo nangu, kuy dund ci kaw suuf rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam yërmande la ci yow. Kuy dund rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam yërmande la ci yow. Yàlla mi ko yónni moom moo ñu njëkk a wax boppam, bim ñuy xamal boppam moom suñu borom, nim ñu xamalee boppam ci alquran, ci saa buy wax ak jullit ñi mooy bismillahi rahmaani rahim.
Mooy moom Yàlla mooy Arrahman, moom itam mooy Arrahim. Su ko neexoon bu muy wax ak ñun mu choisir yeneen tur wax ci ak ñun, waaye soo ubbee téere bi li ngay njëkk a jot mooy bismillahi rahmaani rahim. Soo waxee alhamdulillahi rabbil alamin, la nga cay tegaa itam mooy arrahman arrahim. Kon Yàlla ci boppam mooy yërmande. Wax itam ne yërmande moom Yàlla moo gën a yaatu lépp, wa rahmati wasaat kullu shay'in. Dem ba ñi nga xam ne dañ koy tooñ di ko moy ak def ay njuumte sax, suñ boroom naan leen bu leen naagu ci sama yërmande, laa taqnatu min rahmatillah, ndax man Yàlla yaxfiru zunuba jamian, moom Yàlla day jéggale bàkkaar yépp. Yërmande jooju nag suñ boroom subhaanahu wa taala daf koo jëmmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo koy jàngat da ngay xool ci société bi mu feeñ ak ci période bi mu ko feeñee. Xoolal Màkk niñ doon dundee, ñaata Yàlla lañ doon jaamu ak coono yu metti yi nekk ci di jaamu ay Yàlla jurul Yàlla ji la bind moom la melal la. Loolu coono ju méttee métti la woon. Daanaka moo xawoon a nekk société boo xam ni ëppante doole la. Ñi nga xam ne dañ faa néewoon doole, moo xam ñu ñàkk mbaa ñu doon ay soxna ay jigéen, ci metti yu tar lañ daan dund. Ba àggoon nañ sax ci société boobu ku fa judduwaan di jigéen sax maanaam dañ lay rey, waaw dañ lay rey. Nga xam ne ñoom bokkuñu woon. Société boobu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñ. Suñ boroom nag laabal ko ba moom taq-taq yooyu ak tilim tilim yooyu moom bokku ci, jegewu ko. Nga xam ne ak feeñam jamono rek, bis bi mu feeñ jamono rek bisu yërmande la. Moo tax mu ne laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyab, mooy guddi la goo xam ni mahwi riyab mooy day dindi sikk, laylatu mahwi taab mooy day far coono. Nga xam ne coono yu ñu doon dund, guddik feeñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ngir effacer coono yooyu, nga xam ne dafa ñëw ngir noppal leen. Wa tuxrisi ta asum, wa tuxrisi ta asum mooy laabal leen ci bàkkaar, mooy setal leen, laabal leen ci bàkkaar. Daal di indi société boo xam ne nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, société boo xam ne la fay dox mooy adala, justice. Justice di ci jiitu mooy nañ jaamu Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Jaamu ko ci la njariñ nekk, ñàkk koo jaamu ci la lor nekk. Mu woo leen ci kenn Yàlla gi subhaanahu wa taala. Ci si
Comme ni nga ko waxee ci di wane yërmandeem ak fi mu fekkoon jamono, nga xam ne jamono yooyu soxla nañ yërmande. Ndax boo jàngatee jëmmi jasiratul xarab ci jamono yooyu, nga xam ne romain yi ak perse yi ñoom ñoo leen séq, di ay force yoo xam ne, di ay nguur yoo xam ne ci tooñ ak ëpp doole ci lañ leen tabax, ñu noot leen di leen jàpp ay jaam ci jamono yooyu. Ci ñoom ci seen biir ñoom arab ñuy dund jaahiliya gu mat sëkk, di jaamu ay xërëm, waaye nag ci seen biir ñu nekk ay xabaayit, ay giir yoo xam ne ak noonoo akuk mbañeel moo fees dell ci seen biir, ñuy xeex guddeeg bëccëg. Loolu foofu la fekkoon société boobu di pour di la di gën a indi rek waa ni mu nekkee solution ci jamono yooyu waa.
Waaw, suñu boroom subhaanahu wa taala sax noonu la ko waxee, mu ne ndax ay Yàlla yu bari moo gën am benn Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Doomu aadama fi mu ne lépp lu muy jaamu lu dul Yàlla, loole fi mu ne fitna lay mujj soppiku ci moom, coono lay mujj soppiku ci moom. Te surtout sax maanaam ñoom niñ jàppee woon suñu borom, nga xam ne day doon Yàlla joo xam ne ñoom ñoo koy tabax melal ko, Ba noppi jàpp ne ñoom ñoo ko war a taxaw. Loolu itam ba tey mi ngi am, waaye ci ay forme yu bokkut, ci beneen façon. Ndax nit ki lépp lum jàpp ne moo koy jariñ mbaa mu koy lor lu dul Yàlla, fi ne loolee maanaam moom mi ngi koy bokkaale ak suñu borom subhaanahu wa taala. Te Serigne Touba daf ñoo xamal ni njariñ ak lor nekkul ci loxo yi ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Képp koy jëflanteel di séentu ci moom njariñ mbaa ngay muslu ci moom lor, ka ca gën a yell mooy suñu borom subhaanahu wa taala, te moom rek moom moo ko mat a def.
Nan la yonent bi def ba nit ñi xam seen borom? Nan la def ba jokkalewaat leen ak seen borom?
Loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko ci gunge. Ginnaaw bi mu ko waajalee ci wàccaay bi mu ko waajal, waajal ko ci ay axlaax, ay jikko yu rafet yu tedd yu màgg. Yonent bi dafa ñëw di ndawal suñu borom subhaanahu wa taala. Ndaw nag suñ ko waxee mel na ni ki ko yónni moo koy wax lim ko yónni,
jox ko yóbbal
ngir nag moom mu accomplir mission boobu noonu. Ci la suñu borom subhaanahu wa taala yëkkatee alxuraan di ko ko jox. Bi mu koy jox alxuraan, fi mu njëkk a tàmbaleeg moom foofu baax na lool ñu fi taxaw di ci ñëwaat. Bismillahi rahmaani rahim, iqra la ko wax, bismi rabbika allazi xalaq, jàngal ci sa turu boroom bi nga xam ni moo la bind, jàngal la ko wax. Nga xam ni kon yonent bi dafa ñëw ngir jàngale, jàngal la ko sunu borom subhanahu wa taala njëkk a wax. Huwa allazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba, mooy muy jàngale téere bi, wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Dinaa taxaw tuuti ci aaya boobu, ndax huwa alladi baasa fil ummiyina, ummiyin mooy xeet woo xam ni ñoom mënuñoo liir, ñoom mënuñoo jàng. Ci benn waxin wi mën naa ko waxee noonu, waaye itam ba tey mën naa waxaat ni mooy xeet woo xam ne amuñu ay jikko yu rafet, seeni jikko rafetut. Li koy firi mooy bi mu ne huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, lan la ci teg? Wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim mooy mu defar leen, jële leen ci ak suufe, jële leen ci ak bàyyima, jële leen ci ak ñàkk a defaru, yóbbu leen ci ñu set, ñu silwiise, ñu baax. Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata, te fekk boobu kat ñoom ñi ngi woon ci réer gu mat, mu xamal leen. Wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin. Kon Yàlla mi nga xam ni moom moo ko yónni woon, bi mu koy yónni daf ko wax li tax mu yónni ko ngir mu accomplir mission boobu itam. Suñu borom daf koo jox ay jikko yu tedd, jox ko ay jikko yu màgg, loo xam ni képp koo xam ni da ngay njiit war ngaa dellu siwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy exemple, mooy modèle bi nga xam ni moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala xooloo.
Très bien. Sëñ Mouhamed, sëñ Cheikh dugg ci bunt bu am solo, mooy jikko yi nga xamante ni nit ki dina ko lamboo bu bëggee mat sëkk li nga xamante ni moom mooy kilifa. Ñu nekk jamono joo xamante ni nag tumranke na lool, maanaam kilifa ak référence mën nañ ko waxee noonu. Daanaka bokk na ci li nga xamante ni moom la ñu ñuy gën a ñaxtu, mooy fu ay delluwaay yu ñu war a am. Ak kooku ban yan jikko la war a jàng ci yonent bi ba mën a wëy di wan mbooloo mi yoon wu ñu war a jaar?
Jërëjëf sëñ Pape Djibril, jërëjëf sëriñ Cheikh ci jàngat bu am solo bi. Boo seetee risaala bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mooy jikko, ndax moom dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man dañ ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet. Moroomam yonent yi liñ fi doon jàngale, ñi ko fi jiitu woon ci ay jikko yu rafet, moom dañ ko yónni ngir loola mu mottali ko bu mat sëkk, alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne loolu mooy li nga xam ne ci la bu ñuy wax majd, tedd nga, bu ñuy wax fadl, bu ñuy wax alxula, yooyu du Du mbubb nekk, du nekk ci mbubb mu nit ki di sol, wala muy deret ju nit gi bokk, wala muy ab juddu, waaye loolu ay jikko yu nekk ci xol la. Waa kay, waaw, li nit di féete kaw moroomam ay jikko la. Gis nga sun borom subhaanahu wa taala bi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci jikko la ko tagg, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi, muy loo xam ne suñ borom moom moo ko ci yar, matal ko sëkk ci moo ci ñoom, comme ni alxuraan di waxee ne wala xad aatayna muusal huda wa awrasna bani israila alkitaabu hudan wa dikra li ulil albab. Maanaam suñ borom dafa wax ne ñun Muusa ñoo ko jox ak njub, nga xam ne yàlla moo préparé Muusa ngir def ko ni mu ko def. Waaye nag bànnu Israil moom téere ba leen Muusa andil, buñ ca tënkoo ci lañu mën a am ak njub. Nga xam ne yónni saa salaam suñu borom moo ko waajal ngir def ko muy ku jub, ku amee jikko yu rafet. Léegi nag moom li mu indi mooy alxuraan ak sunna, mooy li nga xam ne nag xeet yi moom ci la ñuy mën a tënku ngir mën a am jikko yu rafet. Waa kay, tubaarkal.
Mu gane àdduna bokk na ci fàttalikuwaale wala waxtaane li nga xamante ni moom mooy alquranul karim.
Fàttaliku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy fàttaliku alquran, ndax alquran téere bi lépp dafa ñëw rek ngir joxoñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, joxoñ ñu ay jikkoom, joxoñ ñu li nga xam ni moom mooy meloom, ndax moom sunu borom moo ko tagg ci alxuraan. Bi mu koy tagg wax ne giñ naa ni moom am na ay jikko yu kowe, maa ngi seede ne wa innaka la ala xuluqin azim. Moom itam mu wax ni loolu la tax sunu borom subhaanahu wa taala yónni ko. Te alxuraan boo xoolee sunu borom ñaare saa buy wax rek ci alxuraan, yaa ayyuhal ladina amanu yi ngay gis, daanaka li ci ëpp boo demee da ngay gis mu lay joxoon jikko, te jikko jooju noonu alxuraan moo ñu koy wax, waaye yonent bi moo koy jëmmal. Su ne yaa ayyuhal ladina amanu isbiru, da ngay fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam sabru mu représenté ko, nekk muñkat. Boo xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci parcours am, ci bi mu feeñee ba bi mu fii wuy ji boroomam, da ngay gis ne dundam gépp ci muñ la jaar ngir egg foofu. Te waaw, dafa am ñetti xeetu muñ yu ñuy wax, mooy asabru ala ak sabru an ak sabru fii. Sabru ala mooy ala taaxatillah, ci kaw lay nekk, da ngay muñ ci topp yàlla subhaanahu wa taala, ndax bakkan dafa dañ ko bind rek li Sëñ Tuubaa wax ci bañ topp yàlla. Xam ne koo gis muy topp yàlla ca na ko ko suñu borom digalee, kookee xamal ne ab muñkat la. Sabru an da nga koy wër xan maxsiyatillah, mooy muñ mooy tax doo mooy suñu borom subhaanahu wa taala, ndax li la yàlla tere lépp itam bakkan da koo bëgg, waaye ci muñ ci nga koy wëree. Sabru fii da ngay dugg ci biir, mooy nattu yi la suñu borom subhaanahu wa taala di wàcc, mooy balaa yi. Muñ gu rafet mooy sabrun jamil, loolu la suñu borom subhaanahu wa taala bëgg ci yow. Ñett yi yëpp nag loo ci xool da ngay fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam kawe ci mbindeef yëpp, nga xam ni moom daf doon représenté alxuraan. Boo ci xoolee ba ci njaboot gi nga xam ne mooy saxaaba yi ko njëkk a topp, ñoom alxuraan bu wàccee du njëkkante ci mokkal gi, waaye li ñuy jiitu mooy njëkkante ci jëfe ko. Seydina Omar bi sunu borom subhaanahu wa taala wàccee ci yonent bi inna azaba rabbika la waaqi maa lahu min daafi, daf koo fekkoon ci daaba, dafa tiit ba dafa daanu, dafa daanu bañ évacuer ko, nga xam ne am nañ ay bis di ko seeti.
Ndax aaya boobu suñu borom subhaanahu wa taala wàcc, nga xam ne ñoom alxuraan yu doon dox lañ ci kaw suuf, yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sëñ Mouhamed, njëriñal jàpp alxuraan ci jullit bi, maanaam njëriñ li, enjeu bi mooy jàpp gi, lu mu koy jëriñ, bañ gee jàpp, ban loraange la mën a nekk ci moom?
Waaw, moom alxuraan mooy njub, comme ni mu ko waxee, alif lam mim dalikal kitaab, daal ne laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Sànq rek ñu ngi koy waxtaanee ci biir, ñuy wax ne njub mooy yoon wi nga xam ne mooy yóbbu nit ci teraanga, tedd ngay àddina ak àllaaxira. Loolu mooy alxuraanul karim, mooy yoon wi nga xam ne suñu borom daf koo garanti, képp ku ci jaar rek da nga mucc àddina ak àllaaxira. Waaye nag wàcc yoon woowu itam mooy jur loraange àddina ak àllaaxira. Waaw, alxuraan wax na ko sax: wa man yaxshu an dikri rahman nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu xarin. Ku ko bàyyi rek yaa ngi ci biir seytaane, wal xiyaasu billah. Waaw, faneen fa mu wax ne képp koo xam ne dëddu na alxuraan, fa inna lahu maishatan danka, maanaam day dund ci àddina dund gu karaj. Kon loolu mooy wan gannaaw alxuraan ak tënku ci alxuraan yi sunu borom ji subhaanahu wa taala. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa ne na: wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatu xablul wisaalaati. Képp koo xam ne bëgg naa jokkook sunu borom subhaanahu wa taala te bàyyi fi alxuraan, nee na na xam ne xablul wisaalaat, buum gi jokkale jaam beeg boroom, daf ko fee bàyyi, kooku du jokkook sunu borom subhaanahu wa taala. Kon alxuraan mooy buum gi nga xam ne moo mën a jokkale jaam bi ak boroomam. Ndax ni ko Sëriñ Cheikh waxee léegi rek, jaam mënta ñàkk yàlla. Waaw, ndax dafa nekk koo xam ne moom mënut, xamut, sëñut. Sun boroom di arrahman di arrahim, mooy ki nga xam ne moo mën a taxaw jaam bi àddina ak àllaaxira. Kon jaam bi mënta ñàkk sunu borom, te lii tax jaam bi mën a jokkook sunu borom mooy mu ngoy ci alquranul karim. Moo tax alquran, gis nga li mu wax yonente bi: fastamsik, maanaam na nga ngoy bu dëgër, billadi uxiya ilayk, na nga ngoy bu dëgër ci li nga xam ne jox nañ la ko, wax yu nañ la ko, ndax innaka ala siratin mustaqim, yoon la woo xam ne yoon wu jub la woo xam ne képp ku ko topp rek dana la teeri ci ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy téereb sunu borom subhaanahu.
Waaw, bu dee am nga loo ci dolli.
Foofu fi ne boo xoolee suñu borom li muy wax, nee na: wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa sifaun wa rahmatan lil muminina. Xoolal ñaar yooyu, mu ne moom dafa wàcce alquran mu doon ci ñun sifa, nekk ci ñun yërmande. Suñ Jibril, xoolal alquran nekk loo xam ne mooy saafara ba noppi nekk yërmande. Sifa du rek sa bopp di metti nga dem jëfandikoo ko ngir wér, wala sa tànk di metti, wala lenn ci sa yaram. Alxuraan dépassé na loolu. Alxuraan dafa ñëw nekk sifa ci sa xol, maanaam yooyu nga xam ne doomu aadama daf koy jàmbat ci xolam, tim téye ko di mer te kenn defu la dara, bëgg daraja, bëgg ku la tagg, ragal ku la ŋàññi. Alxuraan dafa ñëw ngir régler problème yooyu ci sa xol. Waaye sa xel mi jaxasoo itam, alxuraan dafa ñëw ngir jubbanti ko, ngir leeral ko. Moo tax suñu borom sax di wax lu bari ci alxuraan, di tudd borom xel yi, waaye itam di rahma. Alxuraan yërmande la. Alxuraan romb na rek nga am aajo dem bind ci ay aaya, jëfandikoo ko, sangoo ko, mbaa nga takk ko, mbaa nga naan ko rek say aajo faju. Loolu kenn terewu ko, ndax alxuraan léppam barke la. Waaye dëgg dëgg li tax alxuraan ñëwoon mooy nekk yërmande, sunu ruu dund, nekk buum boo xam ne dañuy jokkoo ak sunu borom. Boo koy jàng, soo xamee li alxuraan di wax ak soo xamul li alxuraan di wax, alxuraan moom mi ngi def ci yow li mu war a def ci yow. Fi ne da nga koy jàng, yëg ni yaa ngi soppeeku, yaa ngi jub, yaa ngi baax. Moo tax gis nga Sayxul Xadim ni mu jàng jàppee alxuraan, bi mu ne maasikan bil kitaab yi, maska darir yi la wax. Maska darir yi mooy silmaxa boo xam ni dafay wommatu ci ginnaaw koo xam ne njàccaar la.
Nga xam ni tànnul fi muy jaar, moom fu ñu ko jëmale rek foofu la jëm. Dem na sax ba ni moom sëriñ bi alxuraan moomu ñuy wax ne mooy léppam. Nee na jàpp na ni sax ku koy bëgg moom alxuraan moo tax nga koy wax bëggee. Bihi yuhibbuni labib, waaw, bihi yuhibbuni labib. Moo tax shifa ak rahma lil muminin. Waaye xoolal lam ca teg, wala yazidu zalimina illa xasaara. Nga xam ne yërmande la ci ñii, waaye ñi nga xam ne ay tooñkat lañ moom alxuraan perte rek la leen jële. Ndax jamono bu nekk ña ngay xool aaya ya nuñ koy jëfandikoo. Gis da ngay gis koo xam ne fi mu ne nii day jëfandikoo alxuraan ba jàpp ne moom daa war a dugg ci jàkka, fekk ñoo xam ne dañuy wax allahu akbar, mu explosé seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee. Te boo ko waxee mu ne.
Léegi liñ ñu mayoon ci temps léegi mu jeex, sëñ Cheikh. Léegi benn laaj boobu dama leen koy boole. Li fi nga jeexale nii mooy ñooñu nga xamante ni tey jii dinañ def njombe bu rëy, daal di koy askanale ci alquran, bu ko layale alquran wala ñu bu ko layale yonent bi salaatu wa salaam. Màggal guddi yonent bi, nan la ñu mën a dimbalee ci musiba yooyu yëpp ñu mën cee mucc? Maanaam jëmmi màggal gi, taxaw ci guddi gi màggal ko, lan la ci jullit bi war a jëlee ba tax musiba yooyu mu mën cee mucc?
Màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy fàttalikuwaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di julli ci moom, di jàngaat ci ay jikkoom, di roy ci ay jikkoom. Te wax naa la léegi ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy modèle bi. Fi mu ne boo ci amoon benn jikko ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko suuxat, di ko dundal, jikko jooju day womat yeneen i jikko, jikko jooju womat yeneen i jikko. Benn boo ci jàpp rek mën naa defar sa dund àddina ak alaaxira. Toog ci baas wala foo ko mën a defee, ñu ànd di jaamu yàlla, moo xam ñee dañuy jàng alxuraan, moo xam ñoo xam ne dañuy julli ci moom, moo xam ñoo xam ne dañuy joxe ay ñam. Li muy njëkk a andi, li muy njëkk a wane mooy benno. Benno nga xam ne jëmmi daje gi rek day joxoñ ab benno. Ñaareel ba itam lañ fay waxtaane ay jikko la ñuy jox. Jikko yooyu day tax ñu xam dëgg-dëgg fan lañ war a teg sunu tànk, sunu diggante ak sunna. Sunna bari waa na koo xam ni ci gàmm lay toog ñu waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jóge fi rek daal di bëgg yonent bi, te yonent bi ku ko bëgg texe.
Sëñ Mouhamed, question bu mujj bi, nu ñuy màggalee nag guddi googu, nan la ñuy def ba yiw wi ci ne du ñu rëcc?
Loolu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jàngal nañu ko. Fekk sax dañoo bëggoon a mottali rek tuuti ci laaj bi nga wax.
Waaw, ci yërmande ji, ci jikko yi.
Waaw, ci li nga wax ne ñi nga xam ne dañuy rey seen moroomi jullit.
Waaw, ñuy def ay musiba di ko di ko wutale ay lay ci alxuraan.
Loolu boo Ci waa kay alxuraan, xam nga wax yàlla la. Léegi kan moo wax yàlla? Yàlla ci melokaan wan sëñ Seex wax na ko, yàlla mooy arrahman, yàlla mooy arrahim. Kan mooy yonent bi biñ koy dëgërale? Mooy rasulu rahma, mooy ni ko sëñ Seex mujj leerale. Kon loolu ay jëfam. Ñan ñooy saxaaba yi? Mooy alquran nee na ruhamaa u baynahum, mooy ñi nga xam ne dañoo yërëmante woon ci seen biir. Waa kay, bëggante, soppante. Kon loolu, waa kay, kon loolu xam naa dee su ko mën a wéer ci alquran, dee su ko mën a wéer ci sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam, waaye dee su ko mën a wéer ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko, mooy tansimuhu bi sunnati. Loolu nee na buñ ko defee yaquduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin muazzabi, mooy dundal ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. La ci jiitu mooy comme fàttaliku ak jàngataat dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak xamlewaat li nga xam ne moom mooy ay jikkoom yu sell yu rafet yu màgg. Waaw, nafaraat li nga xam ne moom mooy risaala bi, jàngataat alxuraan ak sunna si bu baax a baax. Loolu moom mooy màggal ko ci li nga xam ne moom mooy sunna, orienté waat nit ñi, joxañ leen leer gi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, joxañ leen alxuraan, joxañ leen li nga xam ne moom mooy sunna, ni ko mag ñu baax ñi daan defee, dajaloo di jàng alxuraan, di jàngat Tagg yi nga xam ne ñoom tagg nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy tagg yu sell yu rafet, di daje itam di bernde comme niñ koy defee fii.
Jërëjëf. Sa kàddu gu mujj, sëñ Mouhamed, ñoo ngi lay gërëm, kontaan bokkoon ak yow jotaay bi.
Mooy di kontaan, di bég ci bokk gi bokk ak yéen plateau bi, mooy Serigne Cheikh ak sëñ Jibril, di ñaan suñu borom barkeel seen xam-xam, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu ak di ñu seetaan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop, jërëjëf Serigne Mouhamed Diop. Ni ma leen ko waxee léegi ci njëlbeen gi, ay borom xam-xam lañ, ay gëstukat lañ, ay xeltukat lañ ci lislaam. Ñoom ñëpp yor ay daara alquran, di jàngale, di jiite jullit ñi, di leen wan yoon, di leeral seen yoon tamit. Loolu moo taxoon ñu tànn bokk ak ñoom jotaay bi jëm ci guddi gu màgg bi nga xamante ni lépp lu ci leer, lépp lu ci yiw, ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu, ni ko Serigne Cheikh waxee, ba ndab yooyu sell, ba ñu mën cee dékku leer yooyu, mu dimbali ñu, gungewaat ñu ba gàmmu di ñëwaat, gungewaat ñu tamit ba ñu am ci loolu nga xamante ni moom la Cheikh Ahmad Bamba wax ne képp koo xamante ni dundal nga ko ci sunna, di nga ko ci am, muy mu womat la ba ca àjjana bu la nga xamante ni jullit yëpp buñ sañoon foofu la ñuy tàbbi. Ñu koy yéene doomu aadama yëpp. Di leen gërëm bu baax, di leen sant. Dinañ amaat yeneen jotaay jëm ci fi nga xamante ni moom mooy gàmmu gi ak Al Himma TV. Di leen gërëm bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen internet yi di topp waxtaan yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal fii ci Medinatul Munawara ci Zac Mbao. Di leen gërëm bu baax, di leen sant. Jërë ngeen jëf.
ومن سدود.